Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Mboolem xeeti sobe yi, deret dong moo am luñ ci jéggale. Sobe su bokkut ak moom la taq lu mu néew néew, ni ki saw mbaa xayta, duñ ne saw mee sobe la mbaa xayta yee sobe la, duñ ci jéggale dara. Nag mën ngaa tàggoog moom bala ngaa julli ngay tàggoog moom. Waaye bu dee deret nag moom, mbaa muy dëtti kese mbaa muy dëtti wànjar, dañu naqaree moytu. Am na luñ ci jéggale loo xam ne la la ca taq bu na tolloo mbaa mu yées ko rek ñu jéggal la ko. Dañ ko daan seet ci li ñuy wax bax la ñu berkelle, mas na am fii ci jam. Boo xoolee tànkub kanam ba day am kuppundal boo xam ne soxul kawar, lu mu kuppundal moo tax ñu koy tudde ab dërëm. La ko taq nag ci deret mbaa dët, su fekkee ne soo doon seet na mu yaatoo day toll ne kuppundal boobee ca berkelle mbaa du ko mat sax, kon jéggal nañ ko ko, mën na koo julliwaale du wàññi dara. Moo xam deret ja de dereti reegal mbaa muy dereti wasin mbaa muy dereti medd, moo xam daa fekk mu julli, moo xam daa julli ba noppi, moo xam ci yaramam la ko gis, moo xam ci ay yéreem mbaa fa mu jullee, moom daal li fekk mi ngi toll noonu rek ñu jégal ko ko. Bu ko ëppee nag moom duñ ko ko jégal, faaw mu tàggoog moom, ndegam mën naa tàggoog moom te fàttiwu ko, mu tàggoog moom balaa julli. Su fekkee ne nag dafa def ay tis tis, fee am taq-taq, fee am taq-taq, dañuy seet ku boole woon taq-taq yépp ba xam dana mat yaatuwaayu loolu ñu tuddee kuppandalu berkelle wala nu mu cay toll. Su ko seetee ne daa war a tolloo kuppandal boobu rek yem ci mbaa mu yées ko ñu jéggale ko, su ko ëppee duñ ko jéggale. Ndegam nag berkelle bareetut, ñu bari xamuñu ko, kon kuppandal boobee nekk ci tànk ba ñu bari mën nañ koo bañ a xam nu mu toll. Waaye kon nee nañu dañ koy tolloo leeg kóolu baaraam bu diggutu bi, baaraam bi ci digg bi na kóol ba toll, lu na yaatoo rek mooy tolloo kuppandalu baax la boobu. Bu amee genn taab mu jekki-jekki bën di sotti dëtt mbaa deret, loolee muy sotti ndegam moom bësu ko, moo jekki-jekki rek di génnal boppam, daañu ko ko jéggal doonte sax ëpp na lee ñu jéggale woon. Su fekkee nag moom moo ko bënn jekki bu jekki di sottil boppam, kon la ca génne su tolloog lañ waxoon ni moom lañ jéggale ba tey ñu jéggale ko, su ko ëppee nag kon dana ko war a dindi. Loolu nag mooy bu dee genn taab, waaye bu fekkoon ay taabi taab la am moom, doonte moo ko bënn itam du tee rek lépp lu ca génne ñu jéggal ko ko, mu di ko julliwaale ba ba muy wér. Bu wéree nag mu door a tàggoog moom. Dereti fel ku mu taq ba tey jéggal nañ ko ko, waaye nag muy dereti fel yi beneen sobe boo xam ne nee nañ jéggale nañ ko, bu demee dem ba ñaaw itam ba kooku rus koo génnaale ñu koy gis, daañu sopp mu daal di koy dindi. Su tawee ba siwet, xëy na booy aw ci yoon wi mbaa ci béréb yi faral di taa wala ci barab yu def yi ban muy rem-rem bi, la fa taa mbaa fay rem-rem bi, bu fekkee dafa jaxasoog sobe, kon boo ci jaaree sobe sa mën na laa taq, waaye nag la la ci taq moom jéggal nañ la ko, mën nga koo bañ a dindi. Ci kaw nag sobe sa jaxasoog ndox moomee wala ban boobee ba noppi itam sobe sa bañ a ëpp. Su fekkee ne jaxasoo nañu waaye nag sobe sa ëpp di su ko jéggale. Bu fekkee ne itam jaxasoo wuñu, sobe sa daa beru ne léng ñu mën koo taqaleeg ndox moomee mbaa ban boobee itam faaw ñu dindi ko. Waaye su boolee nag sobe si jaxasoog ndox ma mbaa ban ba te sobe sa ëpput, looy taq rek ñu jéggal la ko. Mën ngaa takk nag ne sépp sobe soo xam ne dafa naqaree moytu rek jéggale nañu ko, ne ci koo xam ne Dafa am sobe si génn ci moom, moo xam ci buntu suuf bi la, moo xam ci sawukaay bi la, soo xam ne moom guddi bëccëg faaw lu néew néew mu génn benn yoon. Ku Yàlla nattoo rek sobe di génn ci moom, bu fekkee nekkul lu mu taqool, waaye daal lu mu néew néew guddi bëccëg moom dana ko ca dal benn yoon bis bu ne te du génnal, jéggal nañ ko ko, mën na koy julli waaye du aajowoo dindi.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
بقاء بفيك يا الله.